Gëmuma ko woon, mais yaa ma ko xamal. Xawma woon nii nii lay demee. Waxu woon ma lii, samay nopp feesoon naag duma la baal. Jàppoon naa ni mag yow lay doon. Jàppoon naa ni mënuloo ma baay. Yaa ma defoon baal di ma tël lu ma mënoon daal. Yaa may faaj man. Yow la taamu mën, laaj ko sama ma. Yaa ma doy mën, fees nga samay bët. Nee naa la jege ma, xol bi nga jël ci man.
Yaa ngi.
Waaw père, maa ngi fi bàyyi.
Kii baay.
Maa ngi fi de.
Lekk nga?
Waaw, lekk naa tuuti.
Ah, da nga lekk ba suur de.
Ah.
Moom dina ne boo ko defee da ngay lekk.
Waaw, loolu da ngay am appétit de.
Waaw.
Lu ñëw rek da ngay dóor. Nice.
Mën naa takk ci.
Takka takka.
Xar man def léew na da léew ma ñamay kii.
Waaw, takka. Waaw, bal bu ma ci war a dóor moom.
Bii.
Ah.
Bii kay boo yeggee xool boo doon mu dugg. Faaraaj lay.
Kon neex na. Nga de kuy ta ay nag.
Bii moom.
Bu jaar foofu yaa ngi may gaañ. Ah, takkal li normal wala nga ba.
Takkal, takkal saw, takkal saw.
Waaw, baax.
Xam nga ñun, ah, diw daal xanaa xamal leen nag. Gis nga, gis nga Duudu Ngom, gis nga ko, gis nga fi may tëdd, ci basang lay tëdd, ah, tubéy xotti ko lay sol, ah, gis nga ko. Man nag lii laa yaakaar, lii laa yaakaar nga tekki ci football.
Incha Allah.
Bis boo ci tekkee nag, xanaa man sama jëm bopp di ma wutal lu mel ni xoolal.
Non, loolu.
Duudu Ngom gone yi lu ne lan may yàq.
Incha Allah rek léppay jeex.
Sama yaakaar jëpp nag ci yow laa ko wér.
Waaw, léppay jeex.
Ah.
Incha Allah.
Ah, boo ko waxee rek ma gëm ko de. Man de moom maa ngi ñaan.
Am naa talent bi. Incha Allah bëgg naa ko.
Car macha Allah.
Ñaanal rek yow, boo ñaanee. Lépp lu nekk sama kanam naa ko faxas.
Moom kay li ma la mën a xamal mooy ñaan moom dama ko yàgg def moom.
Ndax loolu.
Waaw, waaye daal loolu daal laa am ci li ma lay wax moom.
Waaw.
Duudu Ngom moom moo gone yi mii. Moom gis nga ko. Yaa ci teg sa bët, ci basang laay tëdd. Xam nga sa baay day tëdd ci basang. Sa baay yére yu xot maa ngi nii. Lii teraanga nag yoon la ma am ko.
Ah, c'est normal, c'est normal.
Yii nag laa ko yaakaar nag. Jógal ñu dem.
Waaw, ci fan lañ war a jëm nii sax?
Ah, moom kay ki ma la yëg moom. Pare na soobu léegi mi may wax kii ana booy bi, ana booy bi. Da laa yàkkamtee gis.
Neex na kon.
Yow kay.
Yow maa ngi. Soña.
Waaw baay, ça va?
Yaa ngi lido de.
Gis nga de, moo may wéttali.
Waaw, gisoo maa ngi nii gaan, est-ce que doo ma jëlal kii gaan, maa ngi lido.
Baalu.
Waaw, dafa loolu bàyyi.
Non, ñëwal, loolu kay du problème.
Di nga wàccati.
Wàcc kay, Yàlla tere.
Ah. Man ba laay moom sax.
Non, léegi da ngay jël bleu bi ak jaune bi. Comme ça ma jël verte bi ak rouge bi.
Ah ok, mën naa nekk. Léegi ñëwal ma dàq la gaaw.
Ñëwal.
Aca.
Est-ce que di nga ko mën sax?
Yow mi. Li ma mën si yow daa bëri. Eh, bul ma jàpp waaye ngeen loo may jàppee nii?
Bàyyi rek ma jàpp la.
Non, non.
Du problème.
Man Mu bëgg mu ko bëgg.
Bi dafa far wala nu mu fa demee?
Ak ni mu boowee nii.
Moom kenn waxatu ko.
Bu reetaanee rek. Oh. Waaye Yàlla baax na.
Mais nu mu fa demee noonu ngeen? Ah, yaa ngi kii de.
Gis nga de, man de des fois loolu laay def.
Non, nee naa la bu ma jàpp, bu ma def yu mel nii ngeen wala.
Bàyyi rek ma jàpp la, na am solo.
Waaw, baax na, su ma amee moom xanaa dootoo ko defati.
Waaye gis nga de bi genre application yi noonu laa koy bëggee pour di ci wéttuwaale jeux yi nii, mais sama téléphone bi gars yi mënu jël dara.
Ah.
Waaye yow foofu laa yor bàyyi.
Loolu du yoon, da ngay jug léegi ñu dem si taala ba jëndal la téléphone. Ak sa yére yi tamit, xam naa yi fi indi bariwul, après ma changé la sa yére.
Non boy, yow nag xam nga la moo da ngaa sonn àdduna quoi, man yooyu jënduma ko de.
Dañuy tas bureau bi sax déjà. Léegi Jugal, jugal gaaw changé.
Lay tëj. Ñu dem.
Waaw, nañ
Ah, kon neex na.
Yow la taamu mën, laaj ko sama ma. Yaa ma doy mën, fees nga samay bët. Nee naa la jege ma, xol bi nga jël ci man. Nee naa la wóolu ma, topp samay baat.
Ah, ñi moom den sonn di daw di doon seen bal bi koy def lii, den sonn di daw naan naan naan. Ah, tubaab bii xelam na moom. Ah, xoolal rek léegi moom lii damay nuru jigéen sax wala. Waaye tubaab de daanaka moom góor jigéen ñi noo xàmme. Xool ci ah, man de sonn naa.
Ah, est mën nañoo dem ah.
Waa, lii sax baax na.
Waaw, gisoo tey dafa xaw a sedd baay.
Climat bi day changé rek fii.
Tànk paa bi ngeen. Yeah, père. Non, père, yaa ngi toog ah. Yaa ngi seetaan Canal Plus ah.
Ah, waaw.
Waaye gisoo bàyyi.
Ah, ñebe ngom.
Waaw.
Mais may pa.
Nga bëgg lu yees. Cum.
Ku mën a tooñ. Mais may pa, ma bëggoon a dugg nii marché nii, kii moo am lu ma fay jëndal leena, xaw ma affaire de yére genre yooyu noonu ak benn téléphone.
Jënd?
Waaw, moom moo ma jënd.
Man ni sax bàyyi jiitu ci kër gi rek gisuma lool jënd la.
Day wax ni.
Ah bon?
Ah, moom kay nee na dama bëgg a déggu marché nii jëndal ma benn téléphone ak ay yére. Moom xam nga moom dafa baax waa.
Moom ngay Da ngay ànd ak moom?
Su ma ànd ak moom kan laa nag da nga maa xam ak keneen ku dul fii kenn.
Ah, booy jënd dana ko jox rek nga dem jënd lu ngeen àndandoo mel ni gumba.
Du moom mooy
Yow xanaa li ma la wax dégg ko bu baax, mayul jigéen ñi te kii ni ma koy gisee nii. Yow waaw, mooy beeñ bi xam nga lu mu def ci boppam bi nii. Xoolal, dama la wax dégg ko bu baax, mayul jigéen ñi dafoo.
Kii sama xarit la père. Waaw, xaaral ma ñëw rek nga nekk fii di compliqué léegi. Yow maa ngi ñëw dégg
Yow li nga bëggee góor.
Eh, maa ngi ñëw dem duggaat jënd dégg.
Biir carrière carrière ma la lay lay ay baay sa baay musu ko am.
Dem nañu fu ne, jaar nañu fu ne, digg nañu lu ne. Ba ñuy xale ba léegi di xaritoo, magu changé, soppi ko mbëggeel. Lu ma jëfe nga mën nekk ak keneen. Yow laa mës a xam, yow laa mës a am, yow rek laa dese woon.